Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki organe bi di Timis Actu, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziare. Fii ngeen ñëw fekk ñu fi ci kër Serigne Mourtada moom Serigne Modou Moustapha Mbacké Falilou. Seen mbokk mooy àddu ci turu kër gi li aju ci màggal gi, muy ko ñu wax Mor Fa Demba Kane. Di sant seen taxawaay nag ak seen yéene ak seenub liggéey, ndax lu baax faaw des na ko tasaare ndax ñu mën coo jot fépp ci àdduna bi. Kon mbokki jullit ñëpp, mbokki Xaadimu Rasuul, njabootu Cheikh Mouhamadul Fadil, kër Sëriñ Modou Moustapha, ñoo leen di nuyu, di leen ziar. Cay wax rek ni bis la ci bisi Sëriñ Touba yi, ni mu baaxoo am ci njabootuk islam gépp, ndax fàttaliku ku fi jóge dafay mel na da ngay dundal ñëpp. Ci nag ku ñuy fàttaliku, faaw nga def fi, faaw nga wax lu amal njariñ jullit ñi. Loolu may tax ñu mën a fàttaliku sa ginnaaw, loolu it mooy tax ñu mën a waxtaanee ci sa ginnaaw, ngir lu baax ci loo nekkoon, ngir yéene ja, ngir jëf ja ca moom ak dundam. Ci loolu la ko dund moom Cheikh Moustapha. Fi ñëpp jaarit fa la jaar ci jàng ak jàngale ak kub yar ak tarbiya, ndax Cheikh Moustapha Mbakke mu baax man ko tudde, jébbal nañ ko mu yóbbu ko Daaru Naim, boole ko ak sëriñ Modou Raqee moom sëriñ Modou Mamoun, boole ko ak doomi bokkam sëriñ Aliou Mbakke, boole leen fa yor ci tarbiya gu mat gu matale goo xam ni mooy li tax yoon wi taxaw ci loolu yi. Moom itam foofa la jaar. Kon nag muy doon cër bu mu liggéeyal boppam ak cër boo xam ne tamit dañ ko fàggul, muy ci waajuram Cheikh Mouhamadul Fadil. Ku ne xam na tam diggam ak Sëriñ Fàllu, doomoo na ko, waajuroo na ko, waaye liggéeyal na ko ginnaaw bi mu jógee ci sëñ Modou Moustapha. Ba tax na moo waral liggéey boobu, ku xool da nga ko gis, ku déglu tam da nga ko dégg, ndax ku xool ñi mbokkal Sëriñ Fàllu ci rakkam, gis nga nim leen taxawoo. Kuy ne ci biir réew mi dégg nga ay jëfam, ku ne ci bitee tamit dégg nga ay jëfam. Ca mooy taxawu umma bi, xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, dimbali jullit ñi ci kàttanam, dimbali taalibe ci mën-mënam, dimbali leen tamit ci xam-xamam, ànd ak ñoom tam ci dëgg, ànd ak ñoom ci jub, ànd ak ñoom ci bëgg Sëriñ Fàllu, ànd ak ñoom ci liggéeyal Sëriñ Tuuba ci toorub lislaam bi. Dundam gi lépp weesuwul yi ma la wax, muy ànd ak ñoom ci liggéey ci li nga xamante ne bi mooy lu war ab jullit, ndax yoonu murit sëriñ bi da koo tënk ci ñett yooyu, ñett mbir. Benn, xam-xam bu am njariñ, ci la ko tënk, ak jaamu Yàlla gu tege ci sunnas Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ak tamit fàggu teggin, ca mooy li ñuy tuddee yar ak teggin, ñu jaareel ko ci yoonu tarbiya. Nga gis ni kon lu lépp di wut, loolu mooy li ko gën koo rafet, ca it moo dara jox fu ci ne ak jaar fu ci ne ngir am ngërëmal loolu yi. Ca kii di Cheikh Moustapha tam foofi rek la jaaroon, ndax ñi mbokkal sëriñ bi, sëriñ Touba laay wax, ñi fareek ci moom ci wayjur ak ñi fareek ci moom ci ak mag ak ñi fareek ci moom ak rak ak i doom ñëpp, képp ku jëflanteek moom jëflante nga ak nit, képp seq ak moom it seq nga ak nit. Da nga yëg ci moom, da nga xam ci moom bëgg sëriñ Fàllu ak doyloo ko, da nga yëg ci moom ak xam tamit ci moom gëm gi mu gëm sëriñ Touba, da nga yëg ci moom, da nga xam ci moom nangu gi mu nangu ab jullit ni moom la. Ndax kat jaamu sunu borom rek lañ koy def, ca loolu itam ja la nekkoon. Liggéeyal Yàlla tam ci jaamu Yàlla yi lañ ko doon def ci mbindeef yi, ca ku ne xam na ni jëfam mat na, matala na ci wet googu gépp. Bu dee ci wàllu social, daana toog fii ci Touba ni képp kuy sàkku ndimbal na ñëw, xameewu ci woon góor gi wala jigéen gi, xameewu ci tamit fu nu jógee, mag wala ndaw. Fu ne tamit ci réew mi nit ñi daan na fi jógee di ñëw di sàkku ci ndimbal, da ko fekk fu ci ne. Daan na taxaw tamit ci wàllu santé, ku ne gis na yéen ci liggéey ci ay poste de santé. Mel na ni loola néew ma amu de, waaye néew na ci àdduna ak ci réew mi benn individu, benn nit bu taxawee lu mel noonu, jël nangami million ci ay barab yu bokkul foo ci di mu def ab poste de santé, ndax ku xam dundu nit ki ne mu yittewoo ak wér. Ca loola rek bu doyoon ci ab liggéeyam, waaye da caa bokkoon. Ku bari woon ay tool la yum daan bay, ci ku ne gis na lépp luñ ci mës a def ak lum ci mës a génne, noonu lañ ko daan jël jëbal ko ñi fi nekk, ki ko fi nekkal Serigne Touba. Ca kon loolu tam moom liggéey boo xam ne ñi àndoon ak moom ci liggéey boobu seede nañu loolu itam.
Ndaw ñu tolloon ci jàngit taxawu na leen ca lam ci jot a mën, ndax njabootu Serigne Fallou ko ne gis na loolu ak njabootu boppam ba ci njabootu jullit ñëpp ñim ci mën a taxawu ca jot ci ñoom it ci ñu mën a xam def na ko. Ndax nit ki tamit dafa bokk ci liggéeyub lislaam ñu fexe ba xamal ko diineem, fexeel ko ba yar ko, ndax mooy tax mu mën a tege ci njub, mooy tax mu mën a liggéey, mooy tax mu mën a jaamu Yàlla. Ndax soo bëggee teraangal àdduna da ngay nangoo liggéey ca doo yàq, waaye teraangal àllaaxira tamit jaamu Yàlla ca sax sa mooy ki la koy may. Ca moom nag tege woon na ci yoon woowu ku seq moom it seqoon nag moom ci ak ngor, seqoon nga ak moom tam ci ak tab, seqoon nga ak moom ci am fulla, seqoon nga ak moom ci ngëm-ngëm, seqoon nga ak moom ci pas-pas, seqoon nga am ci moom ci xam sa bopp, seqoon nga am ci moom ci bëgg lu baax ak am méthode ak organisation. Ceeg dundamit ku ko xamee ci loolu yi nga ko xam. Ku ne gis na tam taxawu gém taxawoo woon tamit njabootu Serigne Fallou, ndax am na ci doomi boppam yoo xam ne ñoo mag doomi Serigne Fallou, am na ci ay ba ay rakkam ñi nga xam ne tam geneen wet lanu mu taxawu leen ci gisuñu tamit noona mu fësal ay doomam ci noonu. Ca loola la muy tekki rek mooy ku bëgg sa baay bëgg ay doomam. Kon tamit njabootu Serigne Fallou gi mu bokk nag ñoom it muy góor gi ñuy jigéen ñi, ñoom ñëpp it nangu looloon na leen loolu, ndax bët boobu la doon xool ci ñoom, bokk gi mu bokk ak ñoom Serigne Fallou, taxawu leen, dimbali leen, teete leen ci Yàlla rek tax ak jëmi Serigne Fallou gi mu bokk ak ñoom. Loolu tam bokkoon na ci loo xam ne ñëpp xamaloon nañ ko ko. La cee des nag mooy ñun ana sunu taxawaay ci loolu yi. Dajale woo nañ fi tey ci jàng alquran ci kër Cheikh Mourtada gi ni mu amee ci kër Serigne Fallou yëpp. Dajaloo nañ fi tamit jàng fi ab lim ci ay xasaayit yu takkoo takku yu bari. Dajaloo nañ fi tamit def zikrullah bu yaatu ci nim fi baaxoo def. Waa dajaloo na fi tamit def ay mbernde. Ca loola nag njabootu Serigne Fallou gi daje na, ndax fii ñuy toog di wax ak yow Serigne Fallou Cheikh Mourtada mi ngi ci biir. Ñi ko jiitu suba tam la tàmbalee ci njabootu Serigne Fallou Cheikh Abdoul Fattah ak ña ca des ñoom ñëpp ñëw nañu fi ànd ak moom bëccëg bi, ànd ak moom bis bi ngir delloo seen xel ci jëmm jooji nga xam ne kenn la woon ci njabootu sëriñ bi. Kon nag ñun ndaw ñi, ñun jullit ñi, ñun ñi nga xam ne dañoo taxaw dëgmal àdduna ca bëgg di ñaan suñu boroom ñu mën a mucc ci pakk yooyu, faaw ñu delloo ci xam suñu bopp li taxoon sëriñ bi digal ñu wax ni yaa ayyuha sibyaanu laa tastaxilu an il huda wa bil ulumi ishtaxilu fastaxilu bil xifd wa tilaawa wajtanibu majalisa shaqaawa. Kon faaw ñu bàyyi xel loolu yi, mooy faaw ñu nangoo dem jàng ca bañ a jàngantu, faaw ñu nangoo xam li ni jàng, faaw ñu nangu koo dégg, waaye faaw ñu nangu koo jëfe. Ànd ak loolu tamit faaw ñu nangoo tege ci yoonu jub, ndax mooy mën a tege ci yoon wi, ca ku tege ci yoon wi da nga àgg. Loolu nag leen koy may faaw ñu nangoo am kilifa. Te bu ñu xoolee ci jamono fii ñu toll nii, kii di Cheikh Mahamadul Muntaqa ayyadahu llah wa nasara wa ataala wa baqaahu wa ammarahu wa saxahahu, wane na yoon wa ginnaaw bi nga xamante ni bii baayam ya waaye juróom ya tege nañu ca loolu yi. Ndax lii mu taxawal ci dëkk bi ca fekkoon fi mu taxaw fi di dox, yàqle gi ak yaatal gi ak dolli gi ab soññe la ci ñun. Kon nag nañ jéem a góorgóorlu ci xam, ndax mooy li ñuy jariñ. Ca sëriñ bi musta ba xam ak xamle ci façon gu ci ne, ci anam gu ci ne ca la nekkoon. Ci àdduna nag koo bëgg a dimbali fexeel ba mu xam, waaye koo bëgg a xeex ba koo détruire fexeel ba mu réer. Ca ku réer nag réer na lépp, ndax wax na ne ku réer safara rek ko koy gindi, ni mu ko misaale woon ca gànnaar. Kon nag ñu ndaw ñi ñu jéem a nangoo wut ca bañ a yàqu, ginnaaw bon xamee ci teg ci jub, waaye faaw ñu nangoo jaam Yàlla mooy tax ñu mën a am teraangay ëllëg. Ca Sëriñ Tuubaa ci loolu la nekk lu woon, ci loolu tamit la nekkoon, ci loolu itam la doxlu, ci loolu itam la doxlu woon. Kon jàppal ni ëtt bii nga toog muy ëttub Sëriñ Mourtada moom Cheikh Moustapha Falilou ak ëttub Sëriñ Jiiri Bële ci kër gu mag ga di ëttub Sëriñ Basiiru ak ña ca des ñëpp, genn kàddu la, genn jëfin la, ci leen bokk yendu. Ndax ëttub Sëriñ Tuubaa ñett rek la baaxoo, mooy jàng alquran, jàng xasaayit ak booleeg zikrullah ci façon bu mën a doon, ànd ak ay bernde. Ndax wa umri ilal janaani aydun, saa su ci ne loola day firndewu ci yokku xam, ci yokku yar, ci yokku mën, ci yokku ak kàttan. Kon nag yéen waa Timis ñu ngi leen di sant ci taxaw gi ngeen taxaw ak yittewoo gi ngir tasaare liggéeyub sëriñ bi, ngir tasaare baaxu sëriñ bi, ngir tasaare tam li nga xamante ni mooy li ñu amal njariñ tey, mooy li ñu amal njariñ ëllëg. Kon nag ci turu Cheikh Mouhamadul Mourtada, Cheikh Abdoul Qadir ak njabootu Cheikh Moustapha gépp, ñu ngi rafetlu seen yitte, seen liggéey.
Seen taxawaay, ndax waa àdduna bi yëpp ñu ngi taxaw ci déglu, bëgg a xam lu leen amal njariñ, bëgg a gis lu leen amal njariñ, bëgg a dégg itam lu leen amal njariñ. Ca bis yu mel nii loolu rek mooy la ca nekk. Raxat dollee ci te nag ay taalibe yu gëj a gisante, ay mbokk yu gëj a gisante, gëj a déggante. Kon milieu yi dana favorable ci loolu, ñoom ñu mën fi daje, saafonte fi, fàttalikuwaat lu leen amal njariñ yun gëj a dégg, ñu gëj a gisante, gisante waat fi, ñu fasul woon kóllëre, fasante waat fii kóllëre. Loolu lépp it dafay dugg ci fayuk bis bi, ndax li koy maye rek mooy kin koy defal tolluwaayam ci kër Serigne Touba, ab liggéeyam ci Serigne Touba moo maye loolu. Ca it dafay dagantam ci njabootu Serigne bi lépp it noonu nii la demee, ndax ca ñaanam nga ñëpp la ca boole woon, ca mucc ga ñëpp la ca boole woon, irham jami al waraada ñëpp a ca bokkoon, xisnal xasin ba ñëpp a ngi ci biir tata jooju. Kon nag njabootu Timis ak ñi ngeen di dëgtal ak ñiy déggu ñëpp, ñi ngi leen di ñaanal gudd fan ga ànd ak wér ak nangub liggéey. Suñ borom tam dëbb leen kàttan ba ngeen gën a mën a yàkkali, gën a mën a yaatal, ba àdduna bi gën leen a mën a jox bopp, ndax fu njariñ nekkit faaw nit ñi danañ fa dem. Kon nag yoon wi nii rek la. Yal na leen suñu borom defal sutura ca sàmmuñu ca defal nu jàmm ak teraanga ci barkeb sëriñ bi. Sëriñ bi nag daan na wax ni àdduna lii la, am sàq du dund, doom du wéttal, àdduna du kër. Kon nag nan góorgóorlu ca xam ngir mën a mën. Ca ku mën da nga mënal sa bopp, waaye soo xamul mënoo des na la mënal. Ca ku la mënal it fu ko neex la lay jaarale, ca fam lay jaarale ndax dana la gënal. Kon nag na ngeen jéem a xam, ndax jéem a mën, jéem a mën a jaarale seen bopp li leen fi indi ca bàyyi ñu fi. Waaye seen jéem a fexe ba gën a doon benn, waaye nan fexe ba gën a fexe tamit nangoo am genn kilifa, tàmbalee ci sëriñ bi, yem ci sëriñ bi. Ndax kat sëriñ Moussa Ka mu baax ma ba mu koy wax, daf ko wax ni ko sëriñ ba ca lam bindante woon ca ba mbintam ca Zaaw Sakor, dafa waxoon ni may na ma dalub lislaam bi, sëf leen ma, jóor leen ma, danaa ko jaamu, may xaadimu rasul fi suudaani, may ràmm xarnu bi ànd niiraani. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërë ngeen jëf. Seen mbokk Mor Fademba Kane moo doon waxtaan ak yéen fii ci ëttub sëriñ Mourtada moom Cheikh Moustapha Mbacké Falilou ci bis bi. Yal na suñu borom def kàttan. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.